Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen dindi l'information yi yaataareel. Ñu dikkaar yéen la gën a fës ci internet bi, dooree ko ci baccalauréat bi nga xamante ni résultat yaa ngay daano. Boobule baccalauréat, xale bu jigéen bi nga xam ne mooy wuyoo ci turu Mariama, Mariama mujjee ca ñàkk bakkanam, muy lu méttee métti. Mu nekk ab jeune fille boo xam ne mu ngi waroon def loolee nga xam ne moo di baccalauréat. Niki noonu ñaar ci ay tout tànk nañ cay ñàkk seen bakkan, mu nekk examen bu rëy bi nga xam ne moo di baccalauréat, xale yi daal di ñàkk seen bakkan, muy lu méttee métti. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Ñu wutali foofee nga xamante ni moo di ca Medina Sabax. Medina Sabax la fa xew nekk lu méttee métti, mu ngi nekk ca département boobee nga xam ne moo di Nioro. La fa xew di lu méttee métti, mu nekk ab taalibe, maanaam ñaari taalibe yoo xam ne dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci kaawu noyade bu méttee métti. Ñaari taalibe yoo xam ne kenn ku nekk say at toll na ci 7 at, maanaam 7 ans, nga daal di ñàkk sa bakkan ci kaawu noyade bu méttee métti. Mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca Medina Sabax. Medina Sabax nag mu nga nekk foofee nga xamante ne moo di ca département bu Nioro. Mu metti lool, mu nekk ñaari taalibe yoo xam ne daal dañoo daal di ñàkk seen bakkan gannaaw noyade bi nga xam ne daal di nañu ko fay nemmeeku. Ci noyade boobu la ñuy desali, ndax itam bu école tëjee, vacances dafay daal di ñëw, géej yi nga xam ne dañu koy interdit daal di bari lool. Jeune sénégalais yu bëree bari nag dañ cey daal di ñàkk seen bakkan gannaaw ñàkk dégg ga ñuy am te loolee nga xam ne moo di ca géej googu. Ba tax na ñenn ñi nekk ci commune yi nga xamante ni dafa am ay géej, ñu ngay artu ngir daal di jëmmal lu ni mel ba xale yi moytu lool loolee nga xam ne moom moo di géej. Koungheul la ñu jëm, gannaaw ab xale boo xam ne daal ñu ngi ko fekk ca mbalit ma, ñu daal di ko fay sànni, muy mbir mu doy waar foofee ca Koungheul. Am nouveau-né, maanaam daal xale buy soog a gane si àddina, moom la ñu fekk fa nga xam ne moo di ca poubelle ba. Alhamdulilah ba xale ba mujjewul ñàkk loolee nga xam ne moo di bakkanam. Noonoo nekk la nga xamante ne moo xew ca diwaanu Koungheul, muy lu méttee métti. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, gannaaw arrestation wu kookee nga xamante ni moom la ñuy wax Coly Faye 2. Moom Coly Faye, ña nga xamante ni ñoom la dëkkal foofee ca diwaanu Caaroy Gaar, ñu ngay xam le ni moom Coly takkewul laaliwul ci lu ni mel li nga xam ne ñu ngi koy publier ci réseaux sociaux yi, di xam le ni moom Coly dañu ko fekk ak drogue bu bari. Coly Faye itam, kookee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Jimboori, daal dina cay def ay leeral yu yaatoo yaatu. Gannaaw moom Jimboori foofee ca diwaanu Caaroy la daal di dëkk, mu ngay xam le ni moom Coly Faye 2 dafa organiser woon loolee nga xam ne moo di ab simb simb bu rëy, moom la organiser woon ca Caaroy, daal di ñaanoon autorisation ka nga xam ne moo di chef de quartier ba, mu dudee ko may. Ba ko chef de quartier ba mayul, dafa daal di wiir ca koñ ba ca topp, chef de quartier ba daal di ko koy may, ñu daal di fay def seen ab simb ba nga xam ne moom lay waajalee loolee nga xam ne moo di boobu le combat. Moom Coly Faye 2 ca la ñu ko daal di signalé, ñu xam le ni daal moom Coly Faye dafa nekk ca boobu le simb di fa jaay la nga xam ne moom moo di ak drogue, muy lu doy waar, lu yéeme. Coly Faye itam, ba ñu demee daal di def ab visite ca këram, ñu ngi fa fekk la nga xam ne moo di ay grain, maanaam daal ay grain yoo xam ne daal dañ ci yàmbaale daal di jóge. Moom Coly Faye, looloo waral brigade de recherche bu Kër Massar daal di koy teg loxo. Ci noonu itam bañ nekkee te boobu le tribunal, moom Jimboori mu ngay xamle waat ni ko kee nga xamante ni moo di chef de quartier ba ñëwaat na daal di dugg ci biir, xamle ni moom moomee nga xamante ni moom la doon joteel xale mi dañ ko doon menacé, muy mbir mu doy waar ca Caaroy la daal di xewee. Moom moomee nga xamante ni moo di lutteur sénégalais bien aimé boobu, mu mel ni loolee nga xam ne moo di tuuma bañ ko doon toppee, waaye tam la nga xam ne moom lañ wax ci réseau yi bokkul ak li nga xamante ni moo am, ndax ña nga xamante ni ñoo di ay jege ñaalem ñu ngay xam le ni daal coowal simb moo indi lii nii yëpp ci jeune boobee nga xamante ni moo di Coly Faye 2. Coly Faye 2 nag dafa am la nga xam ne moo di combat nekkoon ci préparatif yi, lu ni mel daal di dal ci kawam. Sénégalais yëpp di ñaan natt boobee nga xam ne moo daal di dal ci kawam mu daal di cay gaaw génn, Yàlla taxawu ko ba mu mën a def li nga xam ne moo di boobule combat. Métti na lool ci jeune bi nga xam ne ci yoon la nekk, lu ni mel daal di dal ci kawam. Ci ak lu làmb la ñuy desati, gannaaw kookee nga xamante ni moo di Bour Gueweul. Bour Gueweul nag di ab chroniqueur, di ku ràññeeku lool ci mbiri làmb. Moom Bour Gueweul, gannaaw loolee nga xam ne nag moo di polémique saaga yi nga xam ne saaga woon nañ ko ba mu daal di porter plainte, waaye tam moom Eumeu Sène moomee nga xam ne dafa ñëwoon ci ab plateau, moom moomee nga xamante ne moo di Bour Gueweul daal di jël ab appel téléphonique daal di woo Thiatou Yoff. Loolu mu ko woon nag daal di koy metti lool, moom moomee nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. Ba tax na Eumeu Sène daal di quitté bi le plateau. Loolu nag sénégalais yu bëree bëri ñaawlu woon ko torop, moom Eumeu Sène. Noonu nag ca la ñu defee ay jéego ba daal di koy jubalewaat ak ki nga xamante ni moo di Bour Gueweul. Mu mel ni kàddu yi nga xamante ni moo rotee ci bile émission daf ko naqari woon lool, moom moomee nga xamante ni moo di Eumeu Sène. Kon itam jàmm daal di nay dellu siwaat ci seen ab diggante, muy lu baax waaye itam muy lu ñëpp di rafetlu. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Acte contre nature gu doy waar gi nga xam ne fii ci réewum Sénégal dañ ko fii daal di tere. Ñaari xale yoo xam ne daal seeni at entre 9 ak 10 ans moom képp la daal di am, ñoom la ñu fekk ñu nekk ci en plein débat sexuel. Lu doy waar, lu yéeme lool ci ñaari xale yu ndaw a ndaw ñuy def bi leen ñaawteef. Sénégalais yu baree bari seen loxo dafa daal di dem seen gémmiñ. Ginnaaw Sénégal nag itam bu ñu coowul mbirum drogue, ñu ngay coow loolee nga xamante ni moo jëm ci wàllum borom ñaari tur yi.
Ñaari xale yu ndaw a ndaw yoo xam ne seeni at eggul sax ci 11 ans, ñoom lañ daal di bett ñuy def bi leen ñaawteef. Mu nga xewee foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kaolack. Kaolack la mbiri daal di xewee, muy lu yéeme. Ñu ndar keppee ko kookee nga xamante ni moo di Viviane Chidid Ndour. Viviane Chidid Ndour itam di ab artiste sénégalais bien aimé. Moom Viviane, gannaaw polémique loolee nga xam ne moo di jëkkëram jooju maam, moom Viviane daal dina cay dikkaat ci num gën a yaatoo, xam le ni am na loolee nga xam ne moo di borom kër, waaye tam featuring bi nga xam ne am na ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Wally Seck, sénégalais yëpp daal di cay bég lool ci son boobee nga xam ne moom moomee nga xamante ne moo di Viviane daf ko daal di rëkk fii ci réewum Sénégal. Mu mel ni Viviane, polémique yi li muy bari bari daal, mu ngay wéyal ay activité, waaye tam mu ngay xam le ni ñi nga xam ne gëmuñu ni moom Viviane daal dinay am loolee nga xam ne moo di borom kër, nañ dalal seen xel, xam ne moom Viviane daal dinay am loolee nga xamante ni moo di jëkkër. Noonee la ñu ko daal di déggee. Te itam moom Viviane amul ab sénégalais, ab ivoirien la daal di am comme loolee nga xamante ni moom moo di jëkkër. Sénégalais yëpp itam toog di xaar moom Viviane loolee nga xamante ni moo di sëy bi muy confirmé lu am la waaw wala déet. Di gën a fës ci internet bi, dooxee ko ci libération ko kii nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné. Taxaw seetlu ci dossier Papa Boy Djiné boobee nga xam ne coow li daal dinay bëri woon lool ci kaw moom Papa Boy Djiné, ma nga xam ne ni ki tey ji daal dinay am loolee nga xamante ni moo di liberté fii nga xamante ni moo di ci tribunal Pikine Guédiawaye fa la daal di amee, gannaaw loolee nga xam ne moo di ab arrestation bañ ko amaloon foofee nga xam ne moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar. Gannaaw boobu la arrestation nag, moom Papa daal di nañ koy indi ñaari yoon fii nga xamante ni moo di ca tribunal bi ñu koy indee ba noppi itam renvoyé bi le mbir dossier ba di dem. Moom Papa nag itam ñu yóbbu woon ko foofee nga xam ne moo di ca 100 mètres, mu def fay fan. Gannaaw loolu nag Papa daal di dikkaat ci altine ji fii nga xamante ni moo di ci tribunal. Ba mu ñëwee, moom Papa daal di nay am la nga xam ne moo di liberté, maanaam daal Papa est libre. Gannaaw loolu nag, kaddu yi nga xam ne daal dina fiy rotee jóge ci ki nga xamante moo di soxnaam soosé di Ndeye Gueye. Ndeye Gueye ngay xam le ni kaddu yi ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi, ñoom ñëpp dégg nañ ko, waaye itam daal dinañu koy gis. Ba tax na daañu dëgtal ab conférence de presse boo xamante ni dinañ leeral lu baree bari ci dossier ki nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné, rawatina nag kaddu yi nga xam ne daan nañ ko ci yëkkati ci internet bi, ñenn ñi tuuma la ñu daal di teg ci kawam. Moom mu mi di Papa nga xam ne ay jege ñaaleem ñu ngay xam ne ni xol bu set, xol bu laab la daal di am. Kon itam la nit ñi di wax ci moom mu nees nañu koo seet. Ñenn ñi nga xam ne dañoo nekk au niveau extérieur di yëkkati ay kaddu di ko jëmlee, kaddu yu ñaaw, waaye itam tuuma bu rëy ba nga xam ne daal di nañ ko koy tuumaal, di xam ne ni dafa jëloon la nga xamante ne moo di chanvre indien, lu baree bari la ca daal di amoon. Moom moomee nga xamante ne ay mbokkam lañ nag, naqarul nañ kaddu yooyu noonu, waaye itam information yi nga xam ne ñu ngi koy véhiculer ci réseau yi, di ci yëkkati ay kaddu yoo xamante ne ku ko dégg doo ci am lu la neex, waaye itam dafay nekk information boo xam ne yooyu la source du fiable, maanaam daal la ñuy wax ak la nga xam ne day am dafay xaw a sore trop. Loolu nag moom la jege ñaale Papa daal di génne. Waaye tam mbër yi nga xamante ni dañoo nekk fii nga xamante ni moo di ci tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye, moom moomee nga xamante ne moo di Coly Faye 2, mu ngi fii nga xamante ni moo di ci tribunal Pikine Guédiawaye. Moom Coly Faye mënees nañoo jàpp ni ki tey moom lay janook ka nga xam ne moo di juge ba, gannaaw ba ñu koy toppee mbiri dorog. Moom Coly Faye ñu nga ko jëkkee foofee nga xam ne moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar. Ni ki tey nag ci lañ koy indi fi nga xamante ni moo di ci tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye ngir ñu daal di juger moom moomee nga xamante ni moo di lutteur sénégalais bien aimé boobee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Coly Faye 2. Daan nañu gis ay mbokkam, waaye itam ay jigéen ñaaleem yu baree bari daal di teew fii nga xamante ni moo di ci tribunal bi ngir daal di koy soutenir. Mu nekk ab lutteur sénégalais bien aimé boo xam ne daal mu ngi ci ay difficulté fan yi mbër yi la mu, ndax na sénégalais yu baree bari ñu ngi njàqare lool ci tribunal bi, mbëri daal di ciy bari lool la ñu fi wuy si, rawatina nag ci coowal li nga xam ne moo di drogue. Drogue daal moom la ñuy toppee ko kee nga xamante ni moo di Coly Faye 2. Gannaaw loolu, dossier ki nga xam ne moo di Liss Ndiago mu ngi nekk en cours ba léegi, kenn xamul fu mu féete. Ba tax na ñoom ñooñoo nga xam ne ay jege ñaale mbërëm lañ, waaye ay mbokk lañ, ñu ngay ñaan ñoom ñooñee nga xam ne ay mbër lañ, ñu daal di leen di setal ci lu ni mel. Moom moomee nga xamante ne nag guddi ñu toll moo di Papa Boy Djiné daal di ne am la nga xam ne moo di ab liberté ba fas yéene delluwaat ci ak njabootam, muy la am solo. Sénégalais yëpp a ngi félicité ko kee nga xam ne moo di soxnaam soosi di Ndeye Gueye ci liggéey bu yaatu ba nga xam ne def na ko ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné. Mbégte mu yaatu la ñëpp daal di am gannaaw ba ñu ko gisee moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Gueye mu assisté borom këram boobu ba situation bi nga xam ne ca la nekk mu daal di koy jógee. Tey mbégte mu yaatu moom la Ndeye daal di génnee ci bile tribunal, waaxu daal di génn wax ak taskatu xibaar yi, daal di xamle également la nga xamante ni moo di kàddu ya nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ko jëmale ci réseau yi, rawatina nag loolee nga xamante ni moo jëm ci wàllum Papa Boy Djiné. Nekk na li nga xam ne ñoom naqarul nañ ko lool. Moom Papa Boy Djiné am na la nga xam ne daal moo di ab liberté. Sénégalais yëpp di ñaan lu ni mel bu mamati ci moom, mu xool ci kookee nga xam ne moo di soxnaam si di Ndeye Gueye, nekk jàmbaar loolu, di góorgóorlu topp ci ginnaawam. Ba tax na li nga xam ne moo di dossier boobu ba mu amee ba léegi kenn jege ñaale yi nag, waaye ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ñu ngi doon yëkkati ay kàddu naan loolee nga xamante ne moo di Liss ba mu amee ay problème, moom Ndeye Gueye dafa yëkkati woon ay tànkam di ñëw. Kon est-ce que nekkul Liss dafa am rapport ak ki nga xam ne moo di Papa Boy Djiné? Loolu itam moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Gueye daal dina koy leeral ni ki tey, ndax mu ngi xam ne ni Liss doomam la, dafi ñëw en tant que koo xam ne doom ak yaay la, moo war a mu ñëwoon assisté ki nga xam ne moo di Liss Ndiago. Ni ki tey nag jëkkëram joojee nga xam ne moo di Papa Boy Djiné amoon la nga xam ne moo di ay jafe-jafe, mu ñëw assisté ko ba lu ni mel daal di jeex. Sénégalais.
Yëpp di ko félicité ba noppi itam di ko ci ñaan, moom Papa Boy Djiné ma nga xam ne am na loolee nga xam ne moo di liberté. Waa ni Ourossogui, Ourossogui la ñuy desandi ginnaaw xale boo xam ne daal da doon def loolee nga xam ne moo di baccalauréat. Gannaaw ba mu demee jëli yooyu le résultat, mu jéewul am lu ni mel, moo tax xale ba daal di jël boppam dugal ko ci ab teen, maanaam daal xale ba daal di xaru, xaru gu doy waar la ñu nemmeeku foofee nga xamante ni moo di ca Ourossogui. Moom xale boobee nga xam ne da doon def loolee nga xam ne moo di baccalauréat, mu jéewu ko am nag, ñàkk gam ko ñàkk tax mu daal di jël boppam dugal ko ci ab teen ba daal di ñàkk ba kanam. Xaru bu doy waar la xale ba daal di xaru gannaaw loolee nga xamante ne moom moo di examen ba nga xam ne daal dina koy ñàkk. Moom xale ba daal di mujjee def la nga xam ne moo di xaru, muy lu doy waar. Mu nga xewee foofee ca diwaanu Ourossogui. Amul bakk moo waral mu daal di faat boppam. Métti na ba yegg ca lool. Gannaaw loolee nga xamante ne moo di ñàkk ga mu ñàkk baccalauréat moo waral mu daal di def loolee nga xamante ne moo di xaru, xaru gu yéeme, xaru gu méttee métti ci tout tànk boobee nga xam ne baccalauréat la doon def, mu ñàkk bakkanam, mu métti lool. Soxna Mbossé moomee nga xam ne ab jouekatu théâtre bu siiw la fii ci réewum Sénégal, gannaaw kookee nga xamante ne moo di doomam jooju daal di génn àdduna, sénégalais yëpp di ko ko jaal ba noppi itam di ko masawu lool. Moom moomee nga xam ne moo ngi tudd Mbossé, waaye itam nekk ci différents séries sénégalais yi, en même temps nekk géwél bu siiw lool fii ci réewum Sénégal, moo daal di ñàkk kookee nga xam ne moo di doomam ju jigéen gannaaw ba mu doon am la nga xam ne moo di tuut tànk. Doomam ju jigéen ji nga xam ne doom la doon am ba far ñàkk ba kennam, mu metti lool. Mu amoon ay vidéo yoo xam ne nag dafa viral lool ci réseau yi bi mu nekkee en état di doxantu ba ñëw ci ab salon, ñu daal di jël boobu la vidéo di ko dugal ci réseau yi di ko partagé. Ba tax na moom soxna Mbossé mu ngay ñaan ñu daal di jël yile vidéo daal di koy supprimer, waaye itam daal di koy bañ a publier waat, ndax itam ko kee nga xam ne moom la ñuy jàllale da doon am doom daal di ñàkk ba kennam, te tout tànk baa ngi fii, dara jotu ko, muy metti lool. Mu nekk ab xale bu jigéen boo xam ne daal dafa daal di ñàkk ba kanam gannaaw ba muy am la nga xam ne moo di doom. Ba tax na soxna Mbossé ma nga xam ne moo di waajuram bu jigéen di ñaan ñu jël yooyu la vidéo daal di koy supprimer, waaye itam ñu bañ ko di ko republier. Looloo nekk li nga xam ne moom soxna Mbossé daf ko doon sàkk, boole kook ay rangoñ ci dëndam, mu jooy bu bëgg a dee. Soxna Mbossé am naqar gu rëy a rëy dal ci kawam ak tiis, nekk ko kee nga xam ne moo di doomam ju jigéen jooju daal di génn àdduna, muy lu méttee métti. Sénégalais yépp di ko masaw ba noppi itam di ko ñaanal Yàlla may ko xolu muñ. Mbaaw la ñu jëm gannaaw kookee nga xam ne doom la ci ab ministre moo doon def la nga xam ne moo di drogue ba brigade de recherche daal di koy teg loxo, muy mbir mu doy waar. Mu nga xewee ca diwaanu Zac Mbao. Ab xale bu jigéen boo xam ne daal doom la fii ci réewum Sénégal, kilifa, maanaam doomi kilifa la, moo daal di def la nga xam ne moo di drogue ba ñu daal di koy teg loxo, maanaam da doon drogué wu ca appartement foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Zac Mbao, muy lu doy waar. Gannaaw ba ñu ko tegee loxo ak léegi, sénégalais yu bëree bëri noonee lañ ko déggee, noonee lañ ko gisee, mu nekk doomi kilifa googu nga xam ne daal di nañ koy teg loxo gannaaw loolee nga xam ne moo di mbiri dorog yam doon yëngu. Dorog yooyu la ñuy desandi gannaaw kookee nga xamante ne moo di Coly Faye 2, gannaaw ba ñu ko tuumaale la nga xamante ne moom moo di mbiri dorog ya nga xam ne noonee la ko sénégalais yu bëree bëri daal di déggee. Mu nga dëkk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Caaroy gaa, nekk am mbër mu ràññeeku lool. Moom moomee nga xam ne moo di Coly Faye 2, gannaaw simb ba nga xam ne doon na ko organiser foofee nga xamante ne moo di ca Caaroy, simb ba nag itam moo mujjee lu ko naqari, ndax itam ca lañ ko signalé xam le ni moom Coly Faye dafay jaay loolee nga xam ne moo di dorog. Noonee nag ca la ko gendarmerie daal di tegee loxo moom Coly Faye. Niki démb nag la doon taxaw foofee nga xamante ne moo di ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Ay mbiram nag itam kookee nga xam ne moo di procureur Saliou Dicko da ko mujjee yóbbu en garde à vue ba mercredi incha Allah. Moom mercredi la fa seenee janowaat ak ka nga xam ne moo di juge bi. Moom moomee nga xamante ni dafa nekk Coly Faye 2 nekk ci yoon, waaye tam am la nga xam ne moo di combat. Ay mbiram daal dinañu koy renvoyé ba àllarba incha Allah, fa la fa seenee taxaw janoo ki nga xamante ne moom moo di juge bi. Moom moomee nga xam ne moo di Coly Faye 2 di am mbër bu daal di siiw lool, nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Thiaroye. Félicitations à Mia Kama. Mia Kama moomee nga xam ne ab artiste sénégalais bien aimé la, nekk ab waykat fii ci réewum Sénégal, ensuite di sëy ab influenceur bien aimé ñu koy wax turu Ndiaye Lo. Ñoom ñaar ñoo ñi nga xam ne daal dañ doon sëy, daal dinañu am ab tout tànk bu góor. Ba tax na sénégalais yëpp a ngi leen di félicité ba noppi itam di leen ñaanal seen doom ànd ak wér, waaye tamit Yàlla daal di koy barkeel. Moom moomee nga xam ne Maya Kama moo fi woyoon way woowee nga xam ne moom la woyoon Ousmane Sonko ak kookee nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom moomee nga xam ne daal ab artiste sénégalais bien aimé la, daal dinay am loolee nga xam ne moo di tout tànk ba sénégalais yëpp di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal. Moom Maya Kama nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, am loolee nga xam ne moo di doom, sénégalais yëpp a ngi koy ñaanal. Les Lions de la Teranga mel na ni dañuy ñibbisi kenn par kenn, mu nekk lu doy waar loolee nga xam ne ñu ngi koy signalé ca ñoom ñooñee nga xam ne ñoo nekk gaynde yi. Ginnaaw bañ fa nekkee dañoo defoon ay sabotage ca la jëm seen wàllug lekk, mu nekk mbir mu doy waar moomee nga xam ne daal foo tourné ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy gis. Sénégalais yëpp ànd ak njàqare gannaaw Coupe du monde ba nga xam ne moom la Sénégal wutali woon ba far ko ñàkk, Daal di ñibbisi waat. Ñibbisi ba nag moo nekk lu yéeme lool, ndax ñenn ñi dañoo jaar noonu ñibbi seeni club, waaye ñenn ñi dañuy ñibbisi. Mu mel ni loolee nga xamante ni moo di fédération bi, sénégalais yëpp dañ nañ leen di joxoñ baaraamu tuuma. Yéeme na daal ba yegg ca lool guddi yi ñu toll ci équipe nationale bi nga xamante ni ñoo demoon wutali woon foofee nga xamante ni moo di États-Unis ngir jëli li nga xam ne moo di Coupe du monde. Fa mu mujjee neexul sénégalais yu benn yoon. Ñu tëjee ko ak groupe WhatsApp yi nga xamante ni waa Pastef fa ngay fay retiré ay doomi aadama yu bare bare. Moom moomee nga xamante ni moom la ñuy wax Khoureychi Thiam, di ku ràññeeku lool. Moom Khoureychi Thiam daal dinañu koy retiré ci groupe WhatsApp bu Pastef, ba tax na sénégalais yëpp di laajte lu ni mel, ndax moom moomee nga xam ne moo di Khoureychi Thiam, gannaaw ba mu participer ci ay mbir yoo nga xam ne ña nga xam ne ñoo ko organisé, nekk coalition boobee nga xamante ni moo di coalition Diomaye Président, tax na sénégalais yu bare bari di ko joxoñ moom moomee nga xamante moo di Khoureychi Thiam. Moom Khoureychi Thiam nga xam ne daal dinañu koy retiré foofee nga xam ne moo di ca groupe WhatsApp ba nga xam ne ñoom patriotes yi ñoo ko daal di bokk. Mbiri daal daal dinay jaxasoo lool guddi yi ñu toll, ndax njaayam carte ma dafay daal di tàmbale nga xam ne digital la ñu koy daal di jëndee. Ñoom ñooñu nga xam ne ay membre Pastef la ñu nga commencé jënd yi la carte. Waaye tam li jaaxal sénégalais yu bëree bëri mooy retiré ba nga xam ne ñu ngi koy retiré yenn membre yi nga xamante ni dañoo nekk ci groupe WhatsApp bu Pastef yi. Pastef yi gën a mag moom la ñu daal di retiré, ku ci mel ni Khoureychi Thiam. Ña koy signalé itam daal dinay bëri lool, ñu leen di retiré ci yooyu le groupe WhatsApp. Mu mel ni Pastef dafa taxaw ngir raxas lépp loo xamante ni dafa tëkkaloo ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy lu yéeme yéeme. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo di Khoureychi Thiam daal dinay def ni ab communiqué, xam le ni daal dinañu koy retiré ci groupe WhatsApp yi nga xamante ni ca la bokkoon ci ak ña nga xamante ni ñoo di waa Pastef. Lu ni mel nag, sénégalais yëpp a ngi toog di xaar lu ko waral, waaye tam fan la wane nar a mujjee bëtam ci diggante waa Pastef ak ñoñom yooyu nga xam ne ñoom la doon séqal ay demalante ak ay dikkalante, nekk ay membre Pastef yu fiable, yàgg lool ci bile parti. Ñenn ñi nag nee nañ dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci bile parti ba noppi tam di ngarale, looloo waral ñu leen di retiré ci yenn groupe WhatsApp yi. Mu mel ni coalition boobee nga xamante ni moo di Diomaye Président tam ñu ngay wéyal seen activité, di amal la nga xamante ni moo di seeni cellule. Amal nañ cellule boo xam ne monté nañ ko foofee nga xam ne moo di ca Pikine ginnaaw raay ci dun moo ak kookee nga xam ne moo di Serigne Saliou Ka, ak itam ci département bu Kër Massar ak tant d'autres yoo xam ne ñu ngi fay monté seeni cellule. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoo nekk ci coalition boobee nga xamante ni moo di Diomaye Président. Mu mel ni président Diomaye pare na ngir jëmmal la nga xam ne moo di parti politique am bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di yëy yàbbi. Guddi yi ñu toll ñu ngay wéyal la nga xam ne moo di seeni activité, ñoom ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca Diomaye Président. Nga xamante ni moo di ca diwaan Sédhiou la ñuy desandi, gannaaw xale boo xam ne daal ay atam yëggul fenn, moom la beau-père am daal di rey, maanaam daal papay jiitleem moo ko daal di rey, rey bu ñaaw, muy mbir mu doy nga xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Sédhiou. Mbir yi nag mu ngi xew ginnaaw xale bu jigéen boobee nga xam ne yaayam ak papaam dañoo séparé wu ba yaayam amaat beneen jëkkër, mu daal di sëy ji. Ba mu demee sëy ci kër googu, waaye xale ba dafa judduwaale ak li nga xam ne moo di handicap mental, maanaam daal dafa am ay handicap ba noppi itam dafa am ay problème mu mentalité. Mu nekk lu doy waar, nekk lu métti métti. Mu nga xewee ca diwaanu Sédhiou, gannaaw ñoom ñoo ñe nga xamante ni ñoo di waajuru xale bu góor ba ba ñuy accusé nag, waa kër ga yépp la ñu daal di yóbbu gannaaw rey bu ñaaw ba nga xam ne daal di nañu koy rey xale bu jigéen bu ndaw boobee nga xam ne atam yëggul fenn. Ko ka rey nag nekk ko kee nga xam ne moo di beau-père. Mu nga xewee ca diwaanu Sédhiou, muy mbir mu day waar. Lu ni mel la ñuy desandi gannaaw loolee nga xamante ni moom moo di Rufisque. Ab xale boo xam ne 15 ans képp la daal di am moo daal di wax ni ko kee nga xam ne moo di ab professeur am ba ko doon jàngal daf ko daal di embrasser en plein cours. Lu doy waar la daal, mu nga xewee foofee nga xamante ni moo di ca Rufisque. Rufisque la xewee. Moom moomee nga xam ne ab professeur la doon jàngal ay élève, élève bu am daal 15 ans moo daal di dem ci ay waajuram xamal ni ko professeur am daal da ko embrasser en plein cours, muy mbir mu doy waar ca foofee nga xamante ni moom moo di ca Rufisque. Coowal borom ñaari tur yi nga xam ne lëmbee na réewum Sénégal, coowal góor jigéen li, kookee nga xamante ne daal moo di Doudou Lamine demoon na jàkkaarloo ko nga xamante ni moo di juge bi nekk àllarba bii ñu génn. Moom moomee nga xam ne moo di Doudou Lamine daal dinay def ay révélation jëmale ko ci lu ni mel. Coowal borom ñaari tur yaa ngay law. Ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a jàpp ci acte contre nature bi nga xam ne dañu koy tere fii ci réewum Sénégal, mu nekk lu doy waar loolee nga xam ne mu ngay lëmbe réewum Sénégal. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Doudou Lamine daal dinay jàkkaarloo ko nga xamante ne moo di procureur. Enquête ba nag di wéy ci loolee nga xamante ni moo jëm ci borom ñaari tur yi. Révélation yi nga xam ne daal dina fay tukkee jëm ci moom moomee nga xamante ni bokk na ci premier suspect yi nga xam ne daal nañ leen di jàpp ci mbiri Pape Cheikh Diallo yooyu, muy lu doy waar. Moom Pape Cheikh Diallo daal dina wuy ji Djiby Dramé ak itam moom moomee nga xamante ni moo di Doudou Lamine. Mu mel ni enquête baa ngay wéy, dossier baa ngay dox ci procureur. Moom moomee nga xam ne daal moo di Doudou Lamine daal dinay def ay révélation yu doy waar gannaaw ba mu jàkkaarloo ko kee nga xamante ni moo di juge bi. Rappeur sénégalais boobee nga xam ne nekk ku ràññeeku lool, nit ñi di ko bàyyi xel, ñu daal di koy tëjoon lu toll ci 2 ans de prison, nekk kookee nga xamante moom moo di Dof Ndeye. Moom Dof Ndeye daal dinay jotaat la nga xamante ni moo di liberté am gannaaw ba ñu ko tëjee foofee nga xam ne moo di ca Kaolack lu toll ci 2 ans de prison, gannaaw coow li nga xam ne moo fi jaar. Moom moomee nga xam ne daal moo di Dof Ndeye daal dinay jotaat la nga xamante ni moo di liberté am ba fas yéene delluwaat ci ak njabootam. Sénégalais yëpp daal di bég ci lu ni mel gannaaw ba ñu yëgee ni moom moomee nga xamante ni moo di Dof Ndeye daal dinay jotaat loolee nga xamante ni moo di liberté. Mara Traoré nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal.
Sénégal. Gannaaw jàpp bañ ko jàppoon ci coowal 40 millions yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon toppee, moom Amara Traoré mënees nañoo jàpp na liberté gannaaw caution ba nga xam ne daal dina koy dugal face au procureur. Moom moomee nga xamante ne moo di Amara Traoré delluwaat na ci ak njabootam gannaaw coowal 40 millions yi nga xam ne ñu ngi ko doon toppee fii ci réewum Sénégal. Amara Traoré ngay delluwaat ci ak njabootam gannaaw loolee nga xam ne moo di xaalis boobee nga xam ne daal dina koy yore fédération bi. Ñu dem ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi, coow li yëngal réseaux sociaux yi démb ak bërki démb ak tey, ñëpp di ca waxtaan, nekk coowal ka nga xam ne moo di Kaliphone Sall ak audio ya nga xam ne amel na ko kookee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Challenge ji nag daal dina cay tukkee bari lool gannaaw ñenn ci Sénégalais yi ba ñu yëgee ni moom Kaliphone Sall dafa woote woon ngir daal di génne yooyu la audio. Moom moomee nga xam ne moo di fu jël ay responsabilité am, nekk jëkkër ci Mame Ndiaye Savon, daal dina koy woo ba mu wuyu ko, mu xamal ni ko bu fekkee ni da ngaa yor ay audio teg ko, maanaam daal bu yoree ay audio na ko daal di teg. Loolu nekk kàddu yi nga xam ne moom daal dina koy jëmle ki nga xamante ni moo di Kaliphone Sall. Mu mel ni coowal audio yi nag mujjee naa tourné mal, ndax moom moomee nga xamante ni moo di Kaliphone Sall, sénégalais yu bare bari daal dinañu koy tourné le dos, maanaam daal dinañu koy bàyyi, ndax itam dañoo jàpp ni loolee nga xam ne mu ngi koy def jëmale ko ci coowal audio loolu la mu mën a jur biir Sénégal daal di bari lool. Ba tax na moom Mamy Cobra doon wax ni mu ngi soutenir ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, peu importe li nga xamante ni moo war a xew. Moo loo waral ñu daal di koy rakkal ab live bu rëy, moom moomee nga xam ne moo di Mamy Cobra yekk ko ci ay bal, génneel ko loo xam ne moom Mamy dafa daal di tiit. Mu mel ni sénégalais yu bare bare njàqare la ñu àndal ci li xew ci réseaux sociaux yi, rawatina nag li ci TikTok bi, kaddu yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy jëglante, waaye tam kaddu yu ñaaw yi nga xam ne mu ngi fay tukkee di bari lool. Sénégalais yu bare bari daal ñu ngay ñaawlu lu ni mel. Mu mel ni loolee nga xamante ne moo di kaddu yu ñaaw ak itam defante lu ñaaw dafa bokk ci li nga xam ne dafa mel dafay doxal yooyu réseau, ba tax na ñu baree bari daal ñu retiré waaw ci lu ni mel, ndax gàcce gu rëy la ñuy àndal bu ñuy gis yenn nit yi ñuy def lu ni mel. Dem ak yéen ci Coly Faye 2 ma nga xamante ni daal dinay jotaan la nga xam ne moo di liberté am gannaaw coow lu fi jaar ci coowam ak ñooñee nga xamante ni ñoo di waa Caaroy, ñu daal di koy jiñoon la nga xam ne moom moo di drogue. Moom moomee nga xam ne nag moo di Coly Faye 2, gannaaw simb ba mu organisé woon ngir waajal bi le combat, loolu ñu ko jiñoon nag naqari woon sénégalais yu bare bari. Coly Faye daal di jotaan la nga xam ne moo di liberté am ba mën a delluwaat ci ak njabootam. Noonee la ñu ko daal di gisee gannaaw ba mu jotee boobu la liberté, waa Caaroy yëpp daal di bég lool, ndax itam Coly Faye 2 dafa am loolee nga xam ne moo di combat doon ko waajal ba coow loolu daal di ko cay topp, mu jotaat la nga xam ne moo di liberté am ba mën a dem waajal la nga xam ne moo di boobu le combat. Mu mel ni fan sa am di jàmmam yëpp daal dina ñuy bég. Ñu dem ak yéen ci Ama Baldé ma nga xam ne daal dinay ubbiwaat ay portam jëmale ko ci ay adversaire am yi nga xam ne dañoo fas yéenee janoo ak moom gannaaw combat ba nga xamante ni moo waroon dox ci digganteem ak Reug Reug ba ñu ko daal di annulé ak léegi. Moom Ama Baldé mënees nañoo jàpp ni daal ubbiwaat na ay portam jëmale ko ci képp koo xamante ne adversaire am nga, bëgg nga bëree ak moom, waaye tamit bëgg nga jàkkaarloo ak moom. Moom Ama Baldé mel na ni daal dinay ubbi loolee nga xam ne moo di ay portam jëmale ko ci ay ñi nga xam ne ñoo di ay adversaire am. Noonee lañ ko mën a jàppee gannaaw avortement ba nga xamante ni combat am ak ki nga xam ne moo di Reug Reug daal dinay am, fan sa Ama Baldé yu bare bari daal cay am lu leen naqari lool. Ñu tëjee ko ak ko nga xam ne moom moo di Pape Alé Niang ak Karim Xrum Xax ki tey lañ waroon jàkkaarloo ka nga xam ne moo di juge bi foofee ca tribunal. Loolu nag dañ koo mujjee dàq, mu nekk jàkkaarloo ba nga xam ne Karim Xrum Xax fu seen woon na koo jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang. Moom Pape Alé Niang ak Karim Xrum Xax la ñu jotee bokk ca la nga xam ne moo di mbiri xale bu góor boobee nga xamante ni moom la ñuy wax Biram Bigué Ndiaye mañ doon toppee mbiri homosexuel. Moom Biram Bigué Ndiaye moomee nga xam ne nag dañ ko ca doon tudd ba noppi itam mu daal di delluwaat ci RTS di fa daal di liggéey. Looloo bokkoon ca la nga xam ne jotale woon na Pape Alé Niang ak ki nga xamante ni moo di Karim Xrum Xax. Moom daal mbir yaa ngay wéy ba procureur daal di cay jot, fas yéene woon nañoo taxaw foofee nga xamante ni moo di ca tribunal, waaye loolu dañu ko dàqadi. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar ci ñaan nga xam ne moom moo di DG bu RTS ak kookee nga xamante ni moo di Karim Xrum Xax, muy mbir mu doy waar seen lépp diggante Mame Ndiaye Savon ak kookee nga xamante ni moo di Kaliphone Sall. Coow la nag mu nga débuté woon ca coow la amoon ci diggante ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire ak kookee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Coow la nag moo daal di law, law ga mu law ba tekk ni ki tey, ndax itam ku def taxaw seetlu moom moomee nga xam ne moo di Mama Vulgaire mu nga nekkoon ca Mame Ndiaye Savon ci ay jamono ba ñuy jaay xeesal dëgg. Ñoom ñaar ñooñu bokkoon na place, moom moomee nga xam ne moo di Mama Vulgaire doon employé ci ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Àddina di dox itam ba moom moomee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire daal di fay jóge wutali woon li nga xam ne moo di yoonu boppam, yor la nga xam ne moo di ay géej di ko jaay. Coow li nag daal di bari woon lool ci réseau yi, sénégalais yu baree bari mere woon lool Mame Ndiaye Savon ba coow la daal di amee. Ba tax na moom moomee nga xam ne moom moo di Mama Vulgaire ubbi woon ab place am di jaay la nga xam ne moo di ay géej, ba ñëpp di ko woowee mère forox, ñu daal di ko cay xam lool. Moom Mama business ca la daal di lancé woon nag ci business su boppam di doxal. Mama ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon saa su ne ñu doon am ay ñol-ñol seeni diggante. Coow la nag di bari lool, saay bu ñu amee ay coow nit yi wax ba ñu daal di juboo. Seen coow lu mujj li nag nekkoon coow lu rëy, coow lu méttee métti ba sénégalais yëpp daal di cay jot. Nañ ca jotee nag mu naqari leen lool. Ca gannaaw ba moom moomee nga xam ne moo di Mama daal di am loolee nga xam ne moo di tuut tànk, coow la nag daal di bari woon lool, sénégalais yu baree bari mere woon ka nga xamante ni moo di Maam Ci jëfam ak kookee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire, ca lañ ko woowee loolee nga xam ne moo di Lala Chou. Moom moomee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ak itam ka nga xam ne moo di Mama Vulgaire wéyal seeni activité. Moom Mama di wéyal ba am la nga xam ne moo di boutique am, daal di formé la nga xam ne moo di ab business am, xëy am la nga xam ne moo di ab showroom ba nga xam ne mu ngi ca doon jaay la nga xam ne moo di ay meuble. Mama di wéyal ay activité am, di jaay ay yére, waaye itam jaaree fa di organiser ay foire am, ba tax na sénégalais yëpp daal di bég lool ci lu ni mel. Moom Mama Vulgaire ma nga xam ne mu nga doon wéyal ay activité am ca na mu waree, tax na loolee nga xamante ni moo di foire yi daal di teg lool, waaye coow li daal di bari lool. Moom moomee nga xamante ni mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Californie Sall, niki démb ak barki démb sénégalais yëpp a ngay dégg coow li nga xam ne daal dinay am ci digganteem ak nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Gannaaw loolu nag moom Californie Sall daal di dina génne ay audio. Audio yooyu nag nekk ay audio yoo xam ne ma nga xewee gannaaw moom moomee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ba bu jote woon ak kookee nga xam ne moo di Mama Vulgaire. Loolu nag ça date un peu longtemps, ba tax na sénégalais yu bare bari bàyyeetuñ ca woon xel. Ñoom ñaan itam seen jote ba métti woon na lool, ba kookee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire daal di fëggoon dënnam, xamal ne Mame Ndiaye Savon lépp lu mu ko mës a yoreel dina ko ko fay. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Mama Vulgaire daal di fayoon Mame Ndiaye Savon boobu le xaalis, sénégalais yëpp nag daal di koy sotle woon ba loolu daal di jàll. Moom moomee nga xam ne nag moo di Mame Ndiaye, ay activité ma ngi dox, waaye tamit ci diggante bi mu am ci ak wéradi, wéradi gu méttee métti daal di ko cay dab. Moom moomee nga xam ne moo di Mame Ndiaye ba mujjee woon ci la nga xam ne moo di hôpital. Gannaaw loolu itam maam daal di wéraat ba delluwaat ci ay activité am, demoon tukki wutali la nga xam ne moo di ca réewum tugal ya ngir daal di wut bagage yi nga xam ne mu nga jëm ca yoonu màggal. Moom Mame Ndiaye gannaaw ba nag ba mu nekkee foofee nga xam ne moo di ca extérieur, life ya nag daal di day bari lool, ba tax na ñu baree bari ci sénégalais yi doon jàngale la nga xam ne moo di situation Mame Ndiaye Savon gannaaw ba ko feebar bi dalee ba fi mu egsi. Moom Mame Ndiaye feebar booboo ko daloon ba tax na mu expliqué ko ci ñum gën a yaatoo, waaye itam xelam ma nga xam ne jotoon naa dem ña ko jàppaleeg ña ca jàpp ba tey mu daal di dellusiwaat, ndax itam moom maam daal dinay expliqué waale soog ba nga xam ne daal dina koy am ci digganteem ak Dabaax. Moom moomee nga xam ne moo di Dabaax nag nekkoon ab employé am ci Mame Ndiaye Savon, bëggoon ko lool, waaye itam daan ko topp, ñoom ñaar ñu doon ànd ànd bu sincère. Ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di Dabaax gannaaw ba ñu ko jàppee ci coowal borom ñaari tur yi, loolu itam bokk ci la nga xam ne daf ko affecté bu baax a baax. Moom mi nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, affecté ba mu ko affecté nag moo ko yóbbee la nga xam ne moom moo di ab trouble mentaux, maanaam daal xel ma daal di yëngu bu baax a baax, bañ mujjee woon ko interne ngir daal di koy faj. Maam gannaaw ba ñu ko fajee nag ba mu dellu si waat, daal nay wëyal la nga xam ne moo di ay activité. Moom Mame Ndiaye Savon itamit daal di waxaale li nga xamante ne moo di yenn sénégalais yi niñ koy dóoree ci kaw yenn sénégalais, mu di ko ñaawlu lool. Ba tax na coowal la nga xam ne moo di yooyu la audio moo fi andi tey challenge bi nga xam ne xale yaa ngi koy challenge ki nga xamante ne moo di Californie Sall. Ci audio yooyu la ñuy desandi. Gannaaw moom moomee nga xam ne moo di Californie Sall doon na wax ne dafa yor ay audio yoo xam ne bu ko génnee ko kee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon, sénégalais yu baree bari daañu ko weddi. Ba tax na yooyu la audio nag itam sénégalais yëpp doon ko xaar. Moom moomee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Mami Cobra daal di defoon ab vidéo daal di ko maam ak lu mu mënti demee ñu ngi lay soutenir, waaye tam sénégalais yaa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Kaddu yooyu nga xamante ne moom daal dina ko yëkkati ngir kookee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon, kaddu yooyu nag daal dina koy coûter cher, ndax moom moomee nga xamante ne moo di Mami Cobra niki démb ak barki démb mu ngi dégg lu mu war a dégg ci internet bi, ñu ngi koy yàq keteme. Sénégalais yu baree baree ngi jaaxle ci live ba nga xam ne daal dinañ ko koy rëkkal di ca wax ay bal. Moom moomee nga xam ne nag moo di May Bés yëkkati na kàddu yu rafet jëmle ko ci diggante ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon ak kookee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire. Mu ngay xam le ni ñoom ñaar ay xaritu bëggante lañ te kenn warta dox seen diggante. Seen ab diggante itam la ca gën a doy waar mooy sénégalais yu baree bari dañ doon dóor ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ci kaw ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire. Moom moomee nga xam ne nag ab influenceur sénégalais bien aimé la nekk ci réewum tugal yéen di def ay live yu am solo. Moom May Bés daal dina yëkkati yooyu la kàddu di xam le ni ka nga xamante ni moo di Mama Vulgaire ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon jàmm rek moo war a dox seen diggante, leneen xajul seen diggante. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne May Bés daal dina koy yëkkati. Ginnaaw loolu itam yooyu la audio yi nga xam ne moom Californie Sall daal dina koy génne, la waral nag mu daal di koy génne mooy kookee nga xam ne moo di fuu di jëkkër ci Mame Ndiaye Savon dafa yëg ci boobu le live daal ni ko allo, kookee nga xam ne moo di Kali ni ko allo, mu jàmm sant ak moom. Moom Californie Sall foogoon ne moom fuu dafay nekk di wax wala muy wiir wiiri. Fuur nag nekk nit ku dëggu, ba tax na dakaa xamal ni ko boo yoree ay audio, mu ni ko waaw, mu ni ko génnee ko, daal di wàcc ca boobu le live. Ba tax na sénégalais yu baree bari di ko félicité moom fuu ci kilifteef gi nga xam ne am na ko ci digganteem ak soxnaam soosu, waaye tam fulla ak fayda ba nga xam ne jaral na ko ci diggante moom ak ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall. Sénégalais yu bare bari nee nañ moom moomee di Fou bu sedde woon day tax ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall day wëy ci la nga xam ne moo di ay audio ak itam la ma yoreel maam. Te itam sénégalais yu bare bari ñu ngi taf ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall di dem ba léegi di ko yekk lu mel ni keteme. Est-ce que moom moomee nga xam ne moo di Kaliphone Sall, ay audio ya nga xam ne daal dina koy génne yoonoon la ba wax ci diggante ki nga xam ne moo di Koumba Dia ak ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon? Moom moomee nga xam ne daal moom mooy Kaliphone Sall génne na audio yooyu nga xamante ni daal moom la amee loon ka nga xam ne moom moo di Mame Ndiaye Savon, ndax maama nga ko audio woon gannaaw ba mu jotee ak ka nga xam ne moo di Mama Vulgaire. Loolu nag itam tax na sénégalais yu bare bare di laaj moom Kaliphone Sall bu génnee yii la audio ban intérêt la ca daal di am, ak itam lan mooy audio yi, ak itam lan la ca maam daal di wax. Moom Mame Ndiaye Savon itam mu ngay xam le ni yooyu la audio waxu ca lu garaaw, waaye itam defu ca lu ñaaw loo xamante ni bu ku ko dégg sa loxo dafay daal di dem sa gémmañ. Ginnaaw fu ba mu jëlee ay responsabilité am xamal ko kii nga xam ne moo di Kaliphone Sall su yoree ay audio ci ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon na ko daal di teg ci taabal ji, ñëpp daal di koy déggandoo. Kaliphone daal di mer ba yëkkati yooyu la audio ya nga xam ne maam ba mu koy audio dafa nekkoon en colère. Mame Ndiaye Savon mu ngay xam le ni ba mu yëkkati yooyu la audio di ko audio du woon lenn lu dul mer ba mu nekkoon, waaye itam boobu xolam tàng na, xamul lu mu war a def, moo war a mu daal di def lu ni mel. Ba tax na sénégalais yu baree bari dañoo joxoñ baaraam Mame Ndiaye Savon di ko xamal ni ko nekkul ni ci tiktokeur yi wala yenn influenceurs yi ci nga war a vexé wu boo mere wa ilaa ñoom ñoo la war a xamal dara, ndax bés buñ ko waree génne dañu koy teg ci table ji, te bu boobaa dafay daal di metti lool. Ba tax na ñu baree bari ci askanu Sénégal itam ñu ngay ñaanal ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon, Yàlla daal di koy defal jàmm, ndax coow li daal di nay bari lool ci digganteem ak ko kii nga xamante ni moo di Mama Vulgaire. Jàmm ji nga xam ne moom la sénégalais yëpp di sàkku ci seen diggante mooy que ni bu ñu déglu kenn, waaye tam bu ñu gestu, bu ñu xool le passé, nañu wëyal la nga xam ne moo di seeni activité. Moom maam daal di nay ñibbisiwaat fii ci réewum Sénégal. Gisaat nañu la nga xam ne moo di surprise bu am solo ba ko doomam daal di defal ci changé la nga xam ne moo di ab décoration wu néegam, defaraat la nga xam ne moo di yooyu le meuble. Moom Mame Ndiaye Savon daal di ñibbisiwaat. Coow ma ak Kaliphone Sall ngay wëy, waaye ñi sénégalais yëpp ngay dal ca kaw kookee nga xam ne moo di Kaliphone Sall. Challenge ji nag daal di bari lool ci allo kookee la kali, mu ni ko waa, mu ni ko da ngaa yor ay audio tasaare ko. Ba tax na ña nga xamante ni ñoo di sénégalais yu baree bari noonee la ñu ko déggee ci boobu la challenge ji, ñu ngay partagé lu ni mel. Sénégalais yu baree bari ngay yëkkati ko di dal ci kaw ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall. Ba tax na réseaux sociaux dafa nekk loo xam ne lu ci nit di def baa nga koy wax na nga ko xam. Loola nekk kàddu yéen na fa la wëri kaag yéen ca la xew ca diwaanu Rufisque. Rufisque la ñuy desandi gannaaw ab footballeur boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 18 ans képp. 18 ans la daal di am, ab moromam daal di koy rey rey bu ñaaw ca terrain bañ doon footballé. Gannaaw enquête ba daal di ubbeeku, jàpp nañ ci ñetti nit yoo xam ne daal ñu nga nekkoon ak moom foofee nga xam ne moo di ca terrain ba, dañu ko daal di poignardé ba mu daal di ñàkk ba kanam, muy xale bu ndaw boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 18 ans képp. Moom xale boobee nga xam ne ab footballeur la woon, ñu nga nekkoon ca terrain bi di def la nga xam ne moo di football, ca la loolu daal di amee ba xale ba daal di ñàkk ba kanam. Loolu yi tamit daal nañ koy yóbbu foofee nga xam ne moo di ca tribunal grande instance ba nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Rufisque. Mu nekk lu doy waar loo xam ne jàpp nañ ci ñetti suspect yoo xamante ne mënees nañoo jàpp ne ñoo def bi leen ñaaw te def ko xale bu góor bu ndaw boobee nga xam ne atam ci 18 ans képp la daal di toll, mu daal di ñàkk ba kanam. Ñaari wujju ya doon xeex xeex bu métti foofee nga xam ne Thiès la daal di xewee, muy mbir mu doy waar moomu. Ñoom ñaar ñoo ñi nga xam ne daal ñoo doon xeex xeex bu metti boobu, kenn ki nga xam ne daal moo di aaw ba ak ñaare ba, xeex ba mujjee na foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba. Ba ñu demee ca tribunal ba nekk foofee nga xam ne nag moo di Thiès, dañu leen jugé lu toll ci 2 ati kaso yoo xam ne dont un mois ferme lañ leen daal di tëj, weeru Yàlla boo xam ne daan nañ leen ko tëj gannaaw xeex bu metti ba nga xam ne daan nañ leen koy séq ñoom ñaar ñooñu nga xam ne xeex ba metti na lool, ba yoon daal di def ab liggéeyam daal di leen di tëj lu toll ci 2 ans yoo xam ne un mois képp lañ cay daal di tëj. Mu nekk ca diwaanu Thiès, nekk ñaari wujj ya nga xam ne xeex ba dafa metti woon lool. Thiès caay la ñuy desandi ba léegi gannaaw loolee nga xamante ni moo jëm ci waa góor jigéen ñi. Neuf personnes lañ ca daal di jàpp, maanaam daal neuf personnes yi nga xam ne dañ doon def la nga xam ne moo di transmise volontaire feebar boobee nga xam ne moo di VIH sida, ba tax na ñu daal leen di teg loxo foofee ca diwaanu Thiès. Coowal góor jigéen laa ngay law, waaye tam feebar boobee nga xamante ne moo di VIH sida baa ngay law ci réewum Sénégal. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoo ko daal di wàllante daal ci mbir yu doy waar yooyee nga xam ne daal nañ leen cay teg loxo, ñu nekk ay góor toll ci neuf personnes daal nañ leen di teg loxo foofee ca diwaanu Thiès. Ñu dem ak yéen ca la xew ca diwaanu Mbour Géej. Mbour Géej, ab xale bu góor boo xam ne daal ay atam weesu na li nga xam ne moo di 57 ans, moo yoroon ay vidéo intime gelam, daal di koy menacé ni da koy diviser. Diviser ba mu naroon diviser nag yooyu le vidéo moo waral ñu daal di koy tëj 2 ati kaso yu mat sëkk. 2 ati kaso moom la fas yéenee tëdd gannaaw vidéo yooyu nga xam ne daal dina koy yor, mooy ay vidéo intime yoo xam ne mu ngi koy yor ci kookee nga xam ne ab exam la, exam la, ba tax na mu bëggoon a jël yooyu la vidéo publier ko, muy lu doy waar di lu yéeme lool xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu.
Mbour. Moom moomee bëggoon a def bi la ñaawteef, daal di nañu koy teg loxo guddi yi ñu toll, mu nekk ca loxol yoon. Félicitation à Ndiaye Lo ak ki nga xamante ni moo di Maya Kama. Ñoom ñaar ñëpp nekk ay influenceur sénégalais bien aimé. Moom Maya Kama nekk ab artiste sénégalais boo xam ne daal dinay ràññeeku lool ci réewum Sénégal. Mu am la nga xam ne daal moo di tout tànk daal di gane si àdduna di ku góor. Sénégalais yëpp di ko ñaana ba noppi tam di ñaan doom jooju fekk leen ci jàmm. Moom Maya Kama ak ki nga xamante ni moo di Ndiaye Lo daan nañu tudd seen doom ni ki samedi. Tey jii ci samedi ji la ñu ko fas yéenee tudd seen doom ju góor jooju. Ñëpp a ngi leen di souhaité, waaye tam di leen ñaanalaale gone gi ànd ak gudd fan gu ànd ak wér. Mu nekk ab influenceur sénégalais bien aimé, moom moomee nga xam ne moo di Maya Kama, ñëpp di ko ñaanal. Miss Monde 2026 bi ñu jëm, ka nga xam ne moo fas yéene yor flambeau bi dem représenté ji Sénégal, di wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Fatoumata Diop. Moom Fatoumata Diop fas yéenee dem ngir daal di jëmmali, waaye tam dem représenté ji Sénégal fa nga xam ne moo di ca réewum tugal ya, ca loolee nga xam ne moo jëm ci Miss Monde. Miss Monde daal moom la fas yéenee dëdmali ji, moom moomee nga xam ne moo di Fatoumata Diop, dem représenté ji ki nga xam ne moo di Sénégal foofee nga xamante ni moo di ca défilé bu rëy boobu. Fi jaar ci kookee nga xam ne moo di Coly Faye 2. Moom Coly Faye 2, ñu ngay xam ni combat ak ki nga xam ne moo di Petit Lo daana am. Ñoom ñaan ñëpp danañu janoo ngir def loolee nga xam ne moo di boobu le combat. Sénégalais yu bëree bëri nag doon nañ dute ci loolee nga xam ne moo jëm ci combat boobee nga xam ne moo di Coly Faye 2 ak kookee nga xam ne moom moo di Petit Lo. Waaye combat ba daal mënees nañoo jàpp ni dina am. Ñoom ñaan ñooñee nga xam ne ni ay champion lañ, daañu janoo ci la nga xam ne moo di ca arène ba, muy Petit Lo ak kookee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Coly Faye 2. Kalidou Koulibaly ma nga xamante ni daal dinay def am message boo xam ne sénégalais yëpp a nga toog doon ko déglu. Moom Kalidou Koulibaly daal di xam le ni foofee ca équipe nationale, ku bëgg nga toog, waaye ku bëggul nga dem. Ku bëgg mën nga toog, waaye ku bëggul nga dem. Loola nekk kàddu yi nga xam ne moom daal dina koy yëkkati, ba tax na sénégalais yu bëree bëri ànd ci ak njàqare. Moom moomee nga xam ne dafa nekk ab joueur international, gannaaw ba Sénégal demee wutali la nga xam ne moo di boobule Coupe du monde, waaye mujjeewul addu ci la nga xamante ne moo di am gañ war a am boobule Coupe du monde. Waaye tam la nga xam ne moo di qualifié ba amu ca, ba ñu daal di ñibbi si. Tax na moom moomee nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly di xam le ni ci bile équipe nationale, ku mu neex nga toog, waaye ku mu neex itam mën nga dem. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne moom daal dina koy yëkkati, mu nekk kàddu yu yéeme lool. Sénégalais yu bare bari mel na ni xaaruñu woon moom mu daal di yëkkati yi la kàddu. Ñu bare bari surprise lañ ca.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu.